Balde. Wuyaayo Caatu Falaay.
Wuyaayo Ama Baldé.
Wuyaayo Caatu Falaay.
Yaayo Ama Baldé.
Caatu xale la, xaritu yaayam. Caatu xale la, xaritu yaayam. Caatu xale la, xaritu yaayam. Caatu xale la, xaritu yaayam.
Doon Amadou Ama Baldé fala yaa ñu ne woon diga del si arène bi doon Amadou Ama Baldé fala yaa ñu ne woon diga del si jamono doon Amadou Ama Baldé.
Voilà, ñu ngi toog ak El Hadj Falaye Balde, dootuñu ko présenté. El Hadj Falaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax.
Voilà, ñu ngi ñëw tey fii fekk la Ama di préparer combat ak Balla Diouf le 8 janvier ci stade Demba Diop. 9 janvier, le 8. Le 8 janvier ci stade Demba Diop, muy samedi. Mu mujj fa jógee, jële fa defet, war fa préparer delluwaat stade Demba Diop, daje fa ak Balla Diouf. Am na noo ko daan yebe boobu day am victoire. Léegi nan nga koy yebee bi mu jógee ci défaite? Te xam nga mbër mu am défaite buy reprendre, ban attitude la war a yor?
Waaw, mbër bu jóge ci défaite lenn lay yore rek: fullam a faydam a décision ferme, yemale nag daan a daanu, parce que mbër yi bari li leen di daan mooy lan? Di ngay moytu moytu daanu, moytu daanu, moytu daanu, ba nga far daanu. Mbër nag bëre la ñuy wax, amul ku dul daanu. Mbër da ngay daanu, boo déggee mbër da ngay daanu, dégg nga. Man de ni ma ko yebal mooy loolu, ndax man mi suma bopp, 61, 62, 63 laa def 137 combats. 63, bon, foofu laa amee défaite, dégg nga, di ma diggante ak Boy Niang. Te fekkee bu may kii ante moom, fekkee daan naa ko quatre fois, dégg nga. Ñu boole na Kaolack, foofu laa amee défaite, am défaite a ñaari match nul.
Diggante bi mu daanoog léegi nga koy préparé waat pour mu ñëwaat, làmb ji tëj fi ba tijji fi, lan nga liggéeyaat ci moom?
Ah, am na lu ma ci liggéeyaat, am mu ngi ci biir. Waaw, mu ngi ci biir. Boobu bu jotee lay feeñ foofu, waaw.
Gis nga ay changement yu bari ci moom wala?
Waaw, am naa changement ci bari ci moom. Atabaarkalla, man mbër bëgguma mbër bu entraîné ba nee ni de dekkiwul, baaxul. Waaye ni mu kii noonu daal, ah, gis naa entraînement bi neex na ma trop, waaw. Am naa ci moom yaakaar bu baax, bu baax, bu baax, ndax bi ma doon entraînement tam noonu la woon, waaw. Bisi boo gisee waa ji ëpp ma doole wala ma yolom yolom rek, xamal ne maa ngi ne këj, waaw.
Ci li nga xam ne lii fan yi am na, ñu woo la fële ANPS ne dañ lay décorer, xool mbër yi nga xam ne ñoo fi gën a ràññeeku. Ginnaaw loolu ñu boole la ci, bien vrai que bo newuñu ne yow la. Lan ngay wax ñooñu pour ñu xam la?
Ah waaw, boobu moom xam naa ne buñ ko defee ay coup réparé la rek, parce que bu fekkente ne dañu aw yoon, dañu aw yoon moo taxoon sax ma dem. Fekkente ne yoon lañ aw, waaye xam na ne du ñu aw yoon, dégg nga. Buñ ko defee, bu ma gisee affaire bi e amul benn problème, amul ma amul ci benn métit. Ma xam naa ne ñoom ñoo ko kii. Da ngay gis dara nga xam ne lii lii la, dégg nga, nga xam ne lii lii la, nga gëmm sa bët nga la gisuma ko. Noonu la ñuy defante. Ah, ni waay dem di yaakaar ne man danaa kii ak kale bi, déedéet. Kooku suma doom la rek, du ma kàccoo am moom rien. Waaw, bu naroon kàccoo sax ma bàyyi ko am moom. Estimant ñoom ñooy defar seen affaire, dégg nga. Man loolu rek laa ci xam, loo xam ne lu ma ci kii, parce que waroon na rek Lu normal waroon nañu jaar ci normal bi rek, waaw. Xale bi bu ma fàttewul bare ay 12 combats la am, dégg nga, 12 combats la am. Maa ngi ci ñaar 63 rek, ah, 63 rek maa ngi 35, 37 combats.
137.
137 combats. Depuis 63 bi ma bëggee daane Landing Diamé, kii, astafurlah, Mbaye Dia Diop, stade abattoir, ah, mooy 63 boobu la, dégg nga, boobu yëpp compté wuñu ko ji Yàlla yi passé. Depuis booba nag benn ma bay compté wuñu ko. Waaw, boobu du ma mën a compter suma yi may bëre.
Ama xale la toll ci jamono, gis nañu xale yi bëgg nañ ko, fans yi. Mbaa mi ngi sàmm boppam bu baax?
Waaw, tabaarkalla, waa Pikine yëpp fii, Pikine, Thiaroye, Yombol, Malika, Guédiawaye yëpp ay fantam lañu. Presque mënuñ xam nga ñu ko bëgg ak ay Parcelles.
Mbaa toppul ci xale yi tamit taxawaaloog yooyu?
Ah, déedéet, loolu nag dafa.
Noo leen di dundee yéen ñaar?
Ah, waaw, mun ñoom man daal, man nag, boo déggee Baba Yo moom ma ko tudd, waaw, moom ma ko tudd Baba Yo, dégg nga. Déedéet, non, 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 non. Li guddee fii lay nekk lambal fii ci dëkk bi, koñ bi fii rek ba 11 heures mu tëri. Ah, bu yeewoo dafay yow déedéet, 3 heures et demi, 4 heures mu dem géej. Dégg nga, balaa jóge foofu ñëw 11 heures moyen, dégg nga, mu jaar ci xaritam yi fale dara, dégg nga, mu ñëw après bu añee rek dem na dindi. Bu jógee dindi aussi, bu jógee, dafa jóge dindi rek wàcce si fii. Waaw, contact. Noonu la ñuy dundee ak moom. Waaw. Mooy góorgóorlu, ma ne ko, ah, ma ne ko nit de, jubb bu la def diw, saa bu yeewoo jëlal dak di ko pour mu kii. Xam nga loolu, jubb bu la def diw, saa boo yeewoo jëlal dak diw ko ci jubb bi. C'est ça.
Ay jikko Ama, parce que it nee nañu yaay xaritam, mais de dina tux.
Ama tuk tuk. Bu fekkee nekk na si kii am néegam, boo duggee, boo di tux, mu ne la fay ko wala nga génn. Billahi, loolu mën naa ko ko waatal. Ci néegam ngay tux, mun la fay ko wala nga génn. Loolu xam naa ko ci moom. Même jigéen ñi, moom day fàtte ba boo dee kii day fàtte ba kii. Man dama xam ne rek, tabaarkalla, su ma jikk bi ma jógee, dégg nga, bi ma jógee, loolu laa gis ci moom. Waaw, ndax seen nopp, man dem naa ba 35 ans, xaw ma luy caakaan. Ba 35 ans, xaw ma luy caakaan. Boobu maa ngi ri 30 rino, dégg nga, sa papa ñu ñoo doon ànd di entraîné ji, dégg nga, ñu dem entraîné Ngor ba Kanji. Waaw, ay Iba Mar. Man xaw ma luy caakaan. Lu bari daal, tabaarkalla, mu ngi noonu daal.
Jërëjëf. Baaba Yoo, su ma ko waxee, ku mu lay fàttali, ku mu lay jox?
Baaba Yoo.
Baaba Yoo, waaw.
Sam papa.
Kuy kooku?
Mooy Baaba Yoo, Baaba Yoo la tudd sax, tudd Fallaye.
Nee na yaa ko tuddee?
Maa ko tuddee, waaw.
Lu tax nga tuddee ko Baaba Yoo?
Parce que dama kaa bëgg ba may xale ba léegi, dama koy topp di ko xool.
Ah?
Ba ma nekkee xale ba, fu mu dem dama fay dem, fu mu toog ma toog fa, di ko jege, di ko tarbiiru.
Yaa daan ànd ak moom?
Maa doon ànd ak moom, moo tax ma jékki-jékki rek ne ko Baaba Yoo. Moo ne ko Baaba Yoo, mu ne ma Yoo Yoo.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum. Di yéen ngi ci seen magazine Roffo, tey di talaata 19 ci weeru février 2013. Mbokk yi, salaamaaleykum. Di ñaan Yàlla mii borom jàmm dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, faj aajo yi. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dolli sutura ci réew mi te tàppe xol yi, suturaal ñu, kàttanoon ñu. Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom kàttan, mayaat ñu kàttan ba ñu mën a jàkkaarloog yéen, dañ koy sant tey wal alhamdulilahi rabil alamin. Mbokk yi, yéen a ngi seen magazine Roffo. Samedi ñi ngi woon ci stade Iba Mar Diop ak ba ñu ne leen bu leen ñëw, ndax boo leen ñëwee doo leen dugg. Keroog en 2006 ci solo di wanaat Iba Mar Diop. Dama ne li tax loolu mooy Iba Mar Diop war nañ fa mën a def gala. Balla Gaye numéro 2 mi sax war na mën a ñëwaat Iba Mar Diop bëre fa. Ci kaw amateurs yi xam li ñu bëgg aussi, xam li ñu bëgg, parce que am na gala yoo xam ne mën nañ jaay billet bi à l'avance, billet yoo xam ne ah ku mu ko jaral nga jënd ko. Mbër yi ñëw fii ci stadium bi. Stadium bii Max Mbargane xam ne li may wax. Mang numéro 2 fii la daje woon ak Mor Nguer keroog bi arène sénégalaise tojee. Mbaye Guèye, Alioune Fall, bi ñu leen di nommé waat, fii lañ leen indi ci stade bi. Nga xam ne keroog waalo waalo yi ak waa Fass, làmb ja dafa toj. Làmb yàgg naa toj fii Tubaabu Joor, fii ci stadium bi. Fii la daje woon ak ki nga xam ne mooy Double Less. Double Less ak Pape Diop fii la ñu daje woon. Ousmane Ngom fii la daje woon ak Modou Pouy ci stadium bi. Keroog final Coupe du Sénégal, Modou Pouy ak ki nga xam ne mooy Boy Bambara, mais fii la ñu bëre woon ci stadium bi xale yi di bëre. Kon stadium bi bari na histoire yu ñu fi mën a wax pour xale yi xam ko, xam ne jaar nañ fi. Moo tax li dal Moustapha Guèye bañ leen dal, parce que Moustapha Guèye regret yëpp mooy musul bëri ci stadium bi ak li mu def ci làmb yëpp. Kon tey ñoom Siteu war nañu xam ne seen maam yi bëri nañ fi, seen papa yi bëri nañ fi, seen nijaay yi bëri nañ fi. Kon keroog lenn rek la woon, mooy xool nag prix yi nga xam ne boo tëggatee combat yi mel noonu, yan prix billet d'entrée yi ci la ñuy verrouiller, ci la ñuy sécuriser. Prix day sécuriser bés. Boo gisee yenn soirée yi, xam nga yéeg nga dégg soirée ñu ne 50 000, mais looloo tax ñu koy verrouiller, dañ koy verrouiller parce que dafa am nuñ ko war a sécuriser ba nit ñi yem ni ñu war a yem. Kon vraiment di encourager promoteurs yi ci risque boobu nga xam ne ñu ngi koy jël ci Iba Mar ak yenn cachet yi ñuy fay mbër yi ak prix yi nga xam ne ñu ngi koy fay ko amateurs yi. Mbokk yi, ci Iba Mar Diop la ñuy desandi nag. Tey nag dañu def di déplacé wu léeg-léeg di seeti promoteur bi bu tëggee ba le lendemain. Gis ngeen ci émission bee passé, demoon nañ kër Aziz Ndiaye seeti ko, moom it gis nga mu recevoir ñu këram, waxtaan ak ñun ci làmb yi nga xam ne ca la génnoon. Tey nag ñi ngi fii ci fi nga xam ne fi la Baol Production dëkk, di Assane Ndiaye ak staffam. Moom la ñu seet si ni tey, di ko bàyyi mu nuyoo. Assane, ginnaaw loolu maa ngi lay nuyu.
Ngañ, jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di nuyu Sénégal yépp, di leen sargal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg bu baax a baax a baax, ñu bokk ñun ñëpp, di ñaan réew mi jàmm wër ci, jàmm tasaaroo ci dëkk bi yépp. Di nuyu famille làmb ñëpp, képp koo xamante ne bi defan nga déplacement ñëw ci làmb ji, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di baalu ak ñi nga xam ne ñëw nañ ci stade bi, dagg seen billet bëgg a dugg, fekk stade bi fees, ñoo ñu ngi leen di baalu ak bu baax. Di wax ne Baol Production li tax mu jóg rek pour yokk làmb la rek, gën a yokk histoire làmb. Làmb ji foo ko defoon fu dul Iba Mar Diop, taar bi mu am du ni mel. Loolu laa bëgg ñu bëri comprendre noonu. Ñi nga xam ne ñoo ci amoon wërsëg pour seetaan ko, jot nañ ci. Ñiy dem ci télé yi seetaan ko. Pour yokk làmb kese moo taxan Baol Production jóg. Te ci kàttanu Yàlla, li ci kanam rawul ay bët, dinañ tegaat yeneen combat yu doy waar, incha Allah ngañ, waaw.
Ginnaaw loolu Assane, yaakaar naa ne ci programme bi nga xam ne tëggoon nga ko, ci li nga xam ne ci wàllu sécurité, ci wàllu li nga xam ne mooy organisation bi, lan nga constaté après combat bi? Lan nga constaté ci sécurité bi? Lan nga constaté ci organisation bi? Est-ce que failles yan failles, maanaam ay rëq-rëq, ndax am nga ci ko yi nga constaté?
Waaw, parce que loolu dama ci gërëm bu baax nag waa sécurité bi ñëpp, ñoom Koda Mbeng, colonel Lam, parce que bi ñu demee moment bi nga xam ne stade bi fees na, colonel Lam dafa ñëw mu ne ma da ngay arrêté jaay billet yi. Xam nga ne loolu ku ñëw expliqué loolu te xam nga xaalis dafa neex ak li nga fere ci làmb ji, mun na am sax génnagut, ñu ñëw ne la arrêté jaay billet yi Pour sécurité bi mën a normal si biir. Ñu rafetlu ko, ànd ci ak ñoom, parce que lépp loo gis rek day am exemple. Stade bi fees na, li mën a def def na ko ba kenn amatul foo toog. Ñi nga xam am na ay personnalités yoo xam ne sax dañoo mujj toog ci suuf. Kon foofu la làmb ja war a yem. Ñu rafetlu ko bu baax. Sécurité bi jàpp nañ ci nag bu baax a baax a baax. Boo xoolee dalee stade Iba Mar Diop ba Pikine, ci autoroute péage bi yëpp, gars yi dañu koo sécurité. Ñu leen ci sant, di leen ci gërëm. Loolu xam nga Baol Production kese mënu ko. Kon bu ci ñooñ jàppee sécurité ko avant et après, dañ leen ci sant, gërëm leen ci. Organisation bi, ñi nga xamee ñooy staff Baol Production, ñu gërëm leen. Ku lim da ngay jum. Képp koo xam ne yow nga ci làmb ji di liggéeyal Baol Production, am nañ suñu ngërëm. Sonn nañ ci organisation bu rafet, def nañ ko, parce que siège yi doy na. Képp koo xam ne war na la jox cër, jox nañ la ko. Lenn rek mooy problème bi ngañ ñi nga xam ne dagg nañ seen billet te dugguñu ci stade bi. Loolu rek laa ci constate, loo xam ne lu ma metti la. Ñooñu ñu leen di baalu ak xam ne li taxal ñu jóg mooy liggéey làmb moo ñu tax a jóg, te ci kàttanu Yàlla ci loolu la ñuy dem. Combat bu ñu tëgg, dinañ ko defal promotion bu doy, teg ci ay combat yu neex ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ngeen dégloo Assane Ndiaye noonu ci na mu introduire ci bés boobu nga xam ne tëggoon na ko ci stade Iba Mar Diop. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, tey dañu am invité. Invité bi mooy Siteu. Siteu nag, yaakaar naa ne mi ngi def chemin ci làmb, di xale boo xam ne bi mu ñëwee ci làmb yàggul, waaye li ko Yàlla jagleel mooy ginnaaw, li ko Yàlla jagleel mooy fonk na li muy def, li ko Yàlla jagleel mooy gëm na làmbam, li ko Yàlla jagleel mooy mi ngi wane aliru champion boo xam ne bii bu ko Yàlla jàppalee guddal fanam, di ngeen ko dégg foo leen di dégg mbër, ndax nii muy dëggee teg ko ci yoon, fonk mbër gi, fonk wàccaay bi. Li am solo ci mbër mooy fonk wàccaay, te ku fonk wàccaay la. Siteu nag tey mooy sunu invité. Ñu ñëwoon fii seeti Assane Ndiaye Baol Production, mu defal ñu surprise, ndekete mi ngi ci yoon bi di ñëw pour delloo njukkal Assane Ndiaye, ànd ak ñun ci sunu magazine Roffo. Kon mi ngi nii sunu kanam tey. Siteu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay ngañ.
Waaw.
Waaw, di wax ne maa ngi sant Sénégal ñëpp, di sant samay waajur wér a wér. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, comme ni ma koy waxee. Di santaat bu wér a wér a wér, waaw.
Siteu, combat bi, wàccaay bi ba nga ko dëgmalee, lan nga doon naatable ci combat bi, maanaam wàccaay bi, di préparer mbër mi, di préparer ses supporters?
Dëgg la, wàccaay bi mooy avant la woon. Man avant saison bi tijji damay waaj.
Avant saison bi tijji.
Waaw.
Ci ngay waaj combat yi.
Waaw.
Loolu ba noo koy waajee?
Waaw, mooy Waaw, si entraînement yi.
ci naka, ci naka? Waaw.
Waaw, gëm sa bopp aussi tamit. Waaw, di moytu yu bari aussi.
Di moytu lu bari.
Waaw.
Maanaam teg ci baaraam, moytu boobu lan la?
Waaye maanaam daal nga gëm mbër gi rek. Mbër moom soo demee ba ne man mbër laa. Waaw, li la ci dugal génnewu la ci.
Li la ci xës a dugal.
Waaw, génnewu la ci.
Génnewu la ci.
Waaw.
Kon boo ci xësee dugg.
Waaw, da nga ci def fulla quoi.
Def ci fulla. Yaag say supporters avant combat bi, ngeen nekk à un mois du combat, une semaine du combat bi, nan ngeen doon gisee, nan ngeen doon réunion, nan ngeen doon pour bés bi harmoniser wu?
Aussi tamit dama leen di sant bu baax a baax samay supporters. Ndax amaana doomu aadama, waaw, mën ngaa jënd lu ne, te su xewlee mën ngaa luye lu ne, waaye ay nit mënoo ko luye.
Nit moom kenn mënu ko luye.
Waaw. Kon ñooñu xaw ma lu ma leen defal.
Waaw.
Du lenn loo xamante ne defal naa leen ko, du loo xam ne Yàlla moo ma ko jagleel, te ma xam ne Yàlla moo ma ko jagleel. Te aussi tamit may xamal nit ñi de bi, waaw, yàgg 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 yàgg, waaw. Ku tedd ki da koy jël si man def ko si keneen. Waaw, damaa xam loolu.
Li la topp ci supporter, noo leen organiser? Dañu am président wala par secteur la?
Non, instant yi ñoom mën naa la ne ñi may topp ñoo ñëpp si ni mu la mën a xamee, waaw, ñëpp xam naa leen.
Xam nga ñëpp.
Waaw, si ni ma la ko mën a waxee.
Waaw.
Dama dund ak ñoom.
Waaw.
Samay xarit lañ daal. Mën naa la ne ñi ma war a teewal, teewalaguma.
Ñi la war a teewal, teewalaguñ la.
Teewalaguñ ma. Man combat bi nii, ñi des sama koñ, billaahi wallaahi, Yàlla rek a tax may wax, ñoo ëpp ñi nekk si stade bi. Waxuma la ñi nekk si buntu stade bi de. Te ñëpp dañoo dagg seeni ticket, xaaj bi ñëpp dañoo dagg seeni ticket, te nee nañ waaw meruñu. Ndax jaral naa leen ko.
Jaral nga leen ko.
Waaw.
Ñoom par secteur la mbala dañoo am président bu leen di coordonné?
Waaw, ñoom par secteur la.
Par secteur.
Ñoo xamante ne ñii dañuy dëkk Mboro, ñii dëkk Diamaguène, ñii dëkk Tablo Xaarim, ñii dëkk Tali Maam Jaara.
Fu ne man fi nit ñi di jógee xaw ma ko, ñi waa Kër Mbay Fall, xam nga Diamaguène dafa rëy. Nga gis ñoo xam ne dañuy jóge
Région yi, yaa ngi am ñuy ñëw ci région yi?
Waaw, man sama village Ndun, soo xamee Ndun mooy maanaam daal.
Ndun ci ban département la?
Dëkk département de Foundiougne. Waaw.
Département Mbour.
Waaw.
Ah, fa nga dëkk?
Foundiougne.
Fatick.
Fatick, waaw.
Ok, dëkk bi nu mu tudd?
Man Dionewar laa dëkk.
Dionewar nga dëkk ci boppam?
Dionewar si biir ndox mi. Waaw, man waaw.
Kon yow Ñoominka nga?
Waaw, man Ñoominka laa. Man doomu séeréer laa.
Waaw.
Man doomu waa Ndun la, Ndun, man Ndun ñoo ma jur. Mooy gox yooyu yëpp, 22 îles yi. Ñoo ñëpp dañuy teew.
22?
22 îles moo nekk ci biir géej gi.
22 îles ñoo ne ci géej gi.
Waaw, moom la ñuy wax Ndun.
Tey boo leen doon lim, noo leen di limee?
Non, man moo tax su ma leen di lim du ma leen mën a lim, dama wax Ndun ñëpp.
Ñun rek ngay maasale.
Waaw.
Tellement que 22 îles ñi ngi ci géej googu.
Waaw.
Yow nga juddoo fa di seen doom.
Waaw, juddoo si biir ndox mi.
Waaw.
Juddoo Dionewar. Am na Ñoojoor, am na Fayla. Am na Baasul, am na Cuwaala, am na fépp foofu yëpp am na fa. Yaa ngi dégg? Kon ñooñu man awma seen fay. Kon ñooñu suñ toppee sa ginnaaw, kon yow da nga war di dox si fula.
Tey bu ma leen ne o fogole séeréer, loo may wax?
Waaw, mi simna nuun a paax.
Ayca, wax leen.
Leya nuun waaw, a Ndun fop mi simna nuun. Nu xana laqa seereer. Mi jeemu waaw. Ke jeguma mooy njom soom waagamo rafet maaf o content. Waaw, waaye mi o ɓiy nuun refum, ndaa nuun sitaam a paax. To bugaam nu ka andoona yee Yaaya Bassoul a fi'an meen. Bugaam no fi meen. Waaw.
Joko njël. Kon mbokk yi, Siteu ngoogu, yaakaar naa ne Siteu, pour ñu dem, balaa ñuy dem stade rek, tey nga toog nga bëre ba pare ca guddi ga, noo dundee gars yi bi nga ñibbee, bi nga génnee stade ba Diamaguène, lan nga gis ci yoon bi? Yaa ñu ko mën a nettali?
Waaw, ni ma ko dundee lu dul bëgg rek, delloowaat sama xel.
Noo gis mbedd mi?
Waaw, mbedd bi bari na trop.
Yow après lan nga?
Waaw, mooy maanaam daal mu gën a góorgóorlu rek, mënu ma ko dundee neen.
Amul benn instant nga jooy?
Non, man instant yi man pour suñu gàttal.
Ah.
Sama jooyukaay dafa jeex.
Say rongoñ fer na.
Waaw.
Sa rongoñ moom dootul tuuru.
Waaw, li ma war a jooy yëpp dama ko war a def si jom ak fula. Waaw.
Kañ nga mujj a jooy ci làmb?
Oh, man ma gisee jooy si làmb.
Kañ nga mës a jooy si rek làmb nga jooy?
Waaw, jour bi Naar Sogas daanee sama mag caat, jour boobu laay njëkk a jooy si làmb. Te dama jooy si làmb ñibbi, Max Mbargane woo ma nee ma mbër du jooy. Soo amee lu la métti da nga koy faj.
Ci nga laajee Naaru Sokaas.
Waaw, ku tedd ki may ma ndam ci kawam, boobu laa gëj a jooy si làmb.
Max daf la ne lii jooy du ko faj.
Waaw.
Demal jëli Naaru Sokaas.
Waaw.
Nga jël Naaru Sokaas daan ko.
Waaw.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bi ngeen dégloo Siteu, wax na leen fi mu dëkk, wax na leen cosaanam, di doomi séeréer, di Ñoominka, wax na leen village bi mu jógee. Kon kii xam nga ne mbërum penc la, mbërum penc la, ndax boo ko gisee nii xam ne mbërum penc la. Te ci kanam tuuti daañu dellu si, xam naa ñàkkul ci ay descendant am, am na fu mu doon ne mbër gi, mbala am na fu ko mbër gi toppee. Ndax mbër boo ko gisee rek xam ko, xam ko ca na muy defee ak rawaan ya ak salañ-salañam, da ngay xam ne kii mbërëtuwul ci hasard. Mbokk yi, dañuy dellu stade Iba Mar Diop seetaan ambiance.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu seetaanee ambiance ba noppi, ci stade Iba Mar Diop la ñuy desandi seetaan nag combat yi nga xam ne Baol Production amaloon na ko. Lay Soppe bi nga xam ne moo nekk écurie Bada Dione doon fa daje ak Thier. Baye Fa Boy Naar numéro 2 bu Guy Murit doon fa daje ak Libidor.
Koña ak Wuli numéro 2, Laye Pythagore ak Feu Rouge. Mbokk yi, nañu delluwaat stade Iba Mar Diop seetaan combat yi fa amoon ak Baol Production.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Kurpeñ dalagul ba tey. Leewaatoo bi da xeex nañu ñoom ñaar, daje nañu. Daje nañu, jàppoo ci suuf. Door na léegi rokos. Waaw, mais dañu dem ci champ boo xam ne duñ leen gis te ñun duñu mën a jóg. Bot na ko Moustapha, àgg na, daan na ko.
Daan na ko jël bu
Waaw, daan na ko jël bu rëy, Moustapha.
Non, bokk ñoom ñaar bokk.
Daan na ko jël bu rëy. Mbot maa ngi noonu. Moustapha, di nuyu bu baax ki nga xam mooy Boy Niang 2, sunu doom. Ñu ngi noonu di leewaatoo, Moustapha, xale yi doorante wuñu ba tey ah. Daw nañ daje jàppoo, Moustapha. Daw nañ jàppoo laay. Ceer daw na jàpp, dugg na. Mais demul. Ñu ngi jëm ci saako yi. Moustapha, defe naa xale yi tey dañu privilégié bëre ñoom ñaar.
Mais bien sûr, parce que loo mënul doo ko def. Boo commencé xeex te mënoo xeex, dafa lay indi problème rek.
Waaw, jàppante nañu.
Jàppante nañu.
Ñëwaat nañu ci digg géew bi ñoom ñaar. Waaw, dafa am ñu nekk suñu ginnaaw, suñu kanam, moo tax duñu gis bu baax. Waaw, xale yaa ngi noonu sëgg. Waaw, mi ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Door na léegi. Pe door na léegi, xar na ko, daan na ko. Moustapha, jël bu rëy la ko daan.
Daf ko xar ngee sukkar bi ko.
Daf ko xar sukkar. Ci combat bu mag bi nga xam ne woo dox diggante ki nga xam ni mooy Siteu bu Lansar ak Baol Production, bi dox diggante Siteu bu Lansar ak ki nga xam ni mooy Malaw Seras. Ah, Libidor door na léegi, dooraat na. Door bu dal fa xam na ko. Libidor, Libidor.
Dara amagul, dara xewagul.
Dara amagul. Door yi génne nanu, génn guru ba tey, ñu ngi ci biir.
Ci biir, ci biir, ci biir.
Moustapha, Moustapha, Libidor. Moustapha, Libidor.
Abdou Aziz, gisoo, waaye maa ngi gis, maa ngi gis man, Abdou Aziz, maa ngi gis.
Waaw, Moustapha, yow mi gis, waxal bokk.
Jàppante nañu.
Waaw. Libidor
Boy Naar jàpp si ngemb li, bëtt ko mu rasu.
Libidor a ngi noonu. Seq noonu, door nañu ñoom ñaar.
Da ngay bëre.
Libidor door na, gars yi door na, jargandal nanu. Ñu ngi noonu. Ah, sëgg nanu léegi ba taxaw ñoom ñaar.
Libidor jàpp na, jàpp na ak main droite.
Libidor jàpp na. Lamb jaa ngi noonu. Moustapha, bëri bu metti la.
Bëri bu metti la ñu bëri fi mu ne nii.
Moustapha, lu public bi gën a bari, xale yi gën a Waaw, gën a motivé, waaw.
motivé. Xaru si kaw rek.
Sëkk na benn tànk.
Sëkk na ko, seen ko ba naas. Laa ilaha illallah. Dara, ah, dara xewagul.
Dara amagul.
En tout cas.
Mais public bi bañ nañu, Moustapha, looloo ma jaaxal.
Waaw, nee nañ tekk de.
Ah.
Ay arbitre lañu, Abdou Aziz.
Waaw.
Képp 6000 personnes yi nekk fii yëpp, ñëpp arbitre lañu.
Dëgg la, dëgg la, ñëpp arbitre lañu.
Ñëpp arbitre lañu de.
Ñëpp arbitre lañu.
Pourtant dàqul xeex ko Wouly, mais moo gën a mobile.
Moo gën a mobile.
Parce que boo xoolee seen muscle yi, xool na ki moo gën a.
Mais daw nañ jàppoo ñoom ñaar. Daw nañ jàppoo ba tey. Wouly door na, Koña jàpp na ci loxo bi. Ku ne jàpp na sa loxo morom. Koña jàpp na ci loxo bi.
Attention, jàpp la pataake.
Jàpp na ci loxo ndijoor bi. Ku ne jàpp na sa loxo. Ah, door na léegi, daje nañu. Xëcc na galaaj gi, dagg na ko jige. Oh, daje, door na. Attention, Koña door na, daje nañu. Door na léegi, daje nañu ñoom ñaar. Attention, door na ko mu daanu. Door na ko mu daanu, Moustapha.
Laya Pape Diop koy ne jukeer Alioune Sarr
Ñi ngi ñoom ñaar. Ñi ngi ñoom ñaar, ñi ngi ñoom ñaar ba tey, dara amagul. Ñoom ñaar ñi ngi sëgg ba tey. Xoolal Laye Pythagore fi mu dugal loxo, Moustapha.
Jàpp na, téye ba mu dëgër.
Dafa jàpp ba mu dëgër. Dafa jàpp ba mu dëgër. Waaw, mi ngi koy puus.
Koy poussé.
Waaw, daf koy puus.
Xëy na jàpp bi arrangé wu mu koy
Waaw, mais waaw, daf ko arrangé wul.
C'est très bien.
Moustapha, daf ko jàpp, daf ko.
C'est la tête, oui. Jàppante na jàppante bu yàgg.
Waaw, ci bëri bi.
Ki obligé que mu génn tapis bi, mu génn camp bi, ci la bokk ah.
Ci la bokk, waaw.
Jox nañ ko avertissement verbal moom ki génnoon léegi mu Commencé nañu xeex ñoom ñaar.
Ñëwaat noonu, daje ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo.
Doorante nañu, jàppante nañu.
Door na léegi, door na léegi, door na ko.
Laa ilaaha La Pythagore.
Door na ko mu daanu. Ko waxal combat bi.
Voilà, ma téye ko, kor ko. Xam naa bëri bi la bëgg, bi ma ko koree xam naa daanu na fii, mais dama ko xalab. Bàyyi nga mu dem, waaw.
For you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the crowd.
Waouh, demoiselle, pourquoi toute cette énergie?
Tu sais, avant et après l'activité physique, il est préférable de privilégier l'eau ou encore de boire du jus de fruits 100% naturel. Alors moi, je choisis Best, la meilleure des boissons riches en vitamines pour avoir toute l'énergie nécessaire afin de terminer ma séance.
Best mooy neexal sama bés.
Ci man dëgg-dëgg, góol mooy aar sa équipe, maanaam ñi ngay àndal. Man de, ku bàyyi xel ci li may def la. Am àndandoo bu wóor rekk a wóor, bu ko fàtte mukk.
Protec, àndandoo bi wóor. Na ngeen ràññee li bees muy boyitu Protec yi def ñeenti préservatif tey xeeñ menthe wala fraise. Mën ngeen leen am si bërëb yi ngeen yàgg jëndee.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen combat yooyu xale yi bëre. Nga gis ay combat la yoo xam ne yii combat yu amoon solo. Xale bi nga xam ne mooy Thier bu sàkku xam-xam, la ma ko waxoon ci signature ba rek, woyofaloon na combat ba lool ci signature ba, waaye ndekete ndaanaan la, ndaanaan la. Bi mooy premier combat am, bi mooy premier combat am. Gis naa ci moom ay adversaires yoo xam ne ñoom la war a bëreel. Ay adversaire am a ngi ci làmb ji. C'est-à-dire nag jox nañ ko xale boo xam ne nee naa leen mbëru ñaay la, mbër la moo xam ne yàgg naa fekk Réfane di ko seetaan. Keroog ba Njaaxum di bëre Guy gi ca Réfane, xale bii moo bëre woon premier combat bi di Laay Soppe. Gis nga bëre bi mu bëreek moom, dafa mbappat ak moom, bëreek moom, sulli ko, sulli ko, sulli ko, tuur ko, daan ko jël bu set wecc. Gis nga diggante Boy Naar ak Libidor, coow la bari na. Boy Naar daan na Libidor, waaye ba Libidor bàyyiwul combat bi, ndax gis nga combat bi am na ñaari action. Ñaari action yi nag dama xamul ban la ci Libidor di ne àndu ci, waaye li wóor mooy dernière action bi, gis nga xale bi daf ko étalé, daan ko. Boy Naar bu Guy Murit daan Libidor. Mais nag gàcce ngaalaama Libidor, ndax Libidor keroog bëre bi yëpp moo amorcé bëre bi, moo amorcé xeex bi, moo amorcé combat bi. Mais nag làmb moo mel noonu. Ca finition ba nag ci la xale bi jël ndam ci kawam. Toog nag ci diggante Koña ak ki nga xam ne nag mooy Wulli numéro 2. Koña, Wulli numéro 2 day combat boo xam ne Mao, yaakaar naa ne boo xoolee nii combat bi techniquement, boo xoolee nii combat bi, gis nga xeex bi ni mu waree, day wane ne Koña moo gën a véloce, Koña moo gën a am vivacité. Wulli lan la ñëw fii, poids bi mu indiwaale moo dul poids am, poids bii mu indi du poids am. Déjà rapidité bi mu amoon amu ko. Ni mu daan xeexee, nga xam ne dafa gaawoon ci xeex ak riposte, amatu ko. Loolu yëpp amatu ko. Gis nga, ndax poids bii d'accord ma ak moom. Bi mu dawee romb ma rek, bi ma xoolee pec yi laa xam ne kii poids bi mu indi baaxul ci moom tey, ndax ki muy bëreel dafa véloce, ki muy bëreel dafa am vivacité. Xool ci biir xeex bi, xool retrait de corps bi xale bi def. Xoolal xale bi day xool, da koy xool. Kurpeñ boo ko bëggee moytu da nga koy xool. Tableau am na arrêt, tableau ak effacé. Xoolal xale bi ni mu arñee ci kaw, xoolal ni mu yéegalee garde bi. Moom Koña taxawaayam dafa baax, te it bu lay dóor da lay xool. Moo tax kuwam bu dalee ba doo mën a riposter. Gis nga ci cong mu njëkk bi, voilà, ci laa gis ne Wulli commencé na suffoquer, yëkkati di nooyee gémmiñ. Sport boo demee bay nooyee gémmiñ rek, c'est parce que sa deuxième souffle moo ñëwul, moo ñëwul. Moo tax mbër yi nañuy bàyyi xel ci loolu. Boo demee adversaire boo am lecture ci yow, war na xam ne da nga sonn. Gis nga fii, voilà, gis nga coup bi la, coup bi mu jël, voilà, lii moo ko wàññi nag, arrêt bii mu jël nag, te xale bi nekk ci trajectoire am, ci trajectoire Wulli 2 la taxaw ci surface de réparation. Bu doon football, ma ne la Koña dafa nekk ci biir surface de réparation bu Wulli, moo tax bal bi mënul ñàkk a dugg. Mooy coup bi mu ko dóor, gis nga da ko dóor rek mu benn daw fël ko, yeggali combat bi pour assurer boppam. Kon Koña di xale boo xam ne mi ngi ci deuxième victoire d'affilée ci benn saison, kon ñu ngi koy féliciter. Wulli 2 na dem defarewaat poids bi, na dem wàññiwaat poids bi mu yor, ndax moom xam naa ci moom xereñ ak vivacité, te mbër mu ñeme la. Mbër nag boo ñemee te rusa daw, da ngay am rapidité ci déplacement pour bañ a am coup bu la bett. Kon Wulli 2 mën na dem defaru jiwaat. Ñëw nag ci combat bi nga xam ne nag mooy drapeau Papa Samba Ndir. Combat boobu diggante Laay Pythagore la woon ak Feu Rouge. Gis ngeen combat bi, Laay dafa abrégé combat bi, dafa abrégé combat bi, waaye daan na xale boo xam ne vraiment day ku ko daan, daan nga xale bu mën a bëre, ku ko daan xam nga daan nga xale bu jàmbaare.
Feu Rouge, defe naa ne ba man day defe tam maa ngi koy soog a seetaan ci làmb ji. Waaw, maa ngi koy toog a seetaan ci làmb ji. Xale la boo xam ne man, xale la boo xam ne kaay ma wax la, defagul dara ci làmb, waaye nag dafa dajeek koo xam ne tamit dafa xaw a am tuuti retard. Laye Pythagore, heure bi dafa waroon fekk mu décollé, mu décollé. Waaye tamit jël Feu Rouge pour wanewaat boppam am na solo, ndax Feu Rouge diggante Mame Balla gis ngeen ko, Feu Rouge digganteem ak Boy Bawol gis ngeen ko. Combat yooyu yëpp dafa metti, ba ci yenn combat yi mu mujj a bëre. Moom Feu Rouge di xale boo xam ne bi mooy première défaite am. Kan moo la daan? Laye Pythagore du gàcc, parce que Laye dafa mbapat, Laye dafa yàgg ci làmb, mbëru ñaay la, mbëru ñaay la, day bëri ci combat séeréer yi, lu ne lay def. Mais gis nga daf koy indil xeex, kor ko, crochet ko. Coup boobu nag moo tax, parce que daf ko boole coup ba pare bippaale ko, nga xam ne da koy désaxé, daan ko jële bu set wecc. Kon Feu Rouge maa ngi koy félicité, mu dellu soit. Te it promoteur yi bu ñu ko bàyyi, nañ ko joxaat combat, nañ ko joxaat combat. Man gis naa Feu Rouge ak beneen combat boo xam ne war nañ ko ko joxaat, parce que digganteem ak ñi nga xam ne ñoom li digaale làmb, parce que mbër mu mel ni Feu Rouge ak palmarès bi mu am warul toog te amaatul combat. Loolu lañ ko war a récompenser. Kon félicitation ak Laye Pythagore, def na benn pas ci kanamam. Mbokk yi, dañuy dellusiwaat ci toogaay bi. Nee naa leen tey Siteu la ñu am, mu fas yéene waxtaan nag biir ak biti, lu bari mu découvrir ñu ko. Kon dañuy dellusiwaat ak Siteu.
Waaw.
Lan moo indi turu Siteu?
Non, Siteu damaa judd fekk ko fi quoi.
Déet, mënoo judd fekk ko fi nag, Siteu.
Judd fekk ko fi, sama turandoo sa Siteu lañ koy woowee.
Siteu, Siteu mooy Siteu, Siteu, Siteu ci arab la.
Waaw, muy ci arab.
Waa, jëla micro bi, Siteu.
Waaw, muy foofu yëpp, waaye man Siteu.
Ah non. Siteu.
Waaw.
Waaw.
Siteu.
Foo ko njëkk a déggee laa wax.
Sama turandoo, damaa juddu.
Waaw.
Ñu naan ma Siteu, waaw.
Sa turandoo dañ ko war daan wooyee Siteu.
Waaw, sama turandoo da doon bëre man.
Ah kay, très bien. Yow sa turandoo doon bëre.
Waaw.
Waa kay, sa turandoo, lan nga ñu mën a nettali ci moom, ci liñ la nettali?
Non, liñ ma mën a nettal, fekkoo ma seen jamono quoi.
Waaw.
Waaw, ay mbër la woon ak sama papa.
Sa papa da daan bëre?
Waaw, sama papa
diggante dëkk ak ban, ban ak dëkk?
Sama papa doon bëre Jonwaar, waaye sama ñoom papa ñu ngi dëkkoon fii nii Ñaar Tali.
Ñaari Tali.
Waaw, sama papa Ay magum làmb fii nii, ay ñoom Dundaay, du njaaykat yi, ñoom ñëpp xam nañ sama papa.
daan bëre ci ñaay bi. Sa papa nu mu tuddoon?
Ah, sama papa mu ngi tuddoon El Hadj.
El Hadj naka?
El Hadj, El Hadj rek, Alaaji laa la mën a Waaw, Alaaji, Alaaji la tuddoon.
Turu làmbam lan la woon? Alaaji lañ ko daan woowee.
Waaw, sama papa ak papay Caat ak sama turandoor Siteu.
Ñoo daan ànd.
Waaw.
Sa papa, papa Caat.
Waaw.
Ak sa turandoo.
Waaw.
Ñoom ñett ñoo daan ànd.
Waaw, ñu nekkoon Ñaar Tali fii.
Ndeysaan.
Waaw, waaye sama papa, waaw, xëy ay mbër lañu, ñu bari fii nii, soo leen waxee sama papa xam nañ ko bu baax, waaye xëy na sama papa dafa teel a génn àdduna quoi.
Waaw, daan bëri, daan bëri ci àll beeg yooyu.
Waaw.
Ok, anu papa Caat?
Non, ñoom ñëpp dañoo génn àdduna.
Ñoom ñëpp ak sa turandoo.
Waaw.
Fekke wuñ sa jamono.
Mu ngi dund, sama Mu ngi dund.
Sa turandoo mi ngi dund. Anamu fi mu ne moom?
Non, mu ngi Jonwaar.
Mi ngi Jonwaar. Yaa ngi koy seeti?
Waaw, maa ngi koy seeti bu baax.
Boo leen dajee, lu mu lay nettali moom? Dina waxtaan ak yow.
Jom rek, jom boo xamante ne, waaw, li nekkoon samay papa. Waaw, te ñi nga xamante ne ñoom li ñu xamoon. Ñoom chaque jour ñoom loolu la ñuy def si ñun, muy respect, waaw, jom. Ñoom xamuñu woon ay dem di bëri ji, di def entraînement wala leneen leneen. Ñoom dañ ko xëy na plaisir la woon rek. Ñoom seen i jamono dañuy dem bëri ji, ñu jox leen benn saari yére. Ñoom loolu moo nekkoon
Bala ñu jël nag.
Waaw.
Bala ñu jël fas.
Dëgg la.
Waaw, ñoom prestige lañ daan bëree.
Voilà.
Bokkuñu ak léegi yéen nga xam ne xaalis ngeen di bëree.
Waaw.
Waaw, sa turandoo tey booy bëre day ñëw wala yaay dem seeti ko?
Non, man maay dem seeti ko. Moom lu mu def si man lu bari. Waaw.
Mais mës na assister sa combat?
Waaw, sama combat man Mësul ñëw sama combat, waaye man damay dem foofu.
damay seeti. Mës na ñëw sa combat?
Ñoom dañuy mel ne ñoom ñoo ngi fii.
Ndeysaan.
Amaana ñoom dañuy daj foofu, man waaw, ñun ñu nekk fii sax, waaw, duñ ko daj. Waaye dama la bëgg a xamal ne ñun ay xale lañ rek.
Kon mbër gi da nga ko donn.
Waaw, dama ko donn, sama nijaay lépp, sama côté yaay lépp dama ko donn. Bëri du loo xamante ne dama xëy bëgg ko.
Bëgg ko.
Bëri dafa ma fekk si. Kon aussi man dama koy delloo cër bi, te chaque jour man damay mel ni mënuma dara. Man su ma demee, man su may entraînement ba gis Max Mbargane mu dugg si entraînement, damay taxaw. Ne ko Père, lan laay def, lan la?
Lu waral loolu? Yow daal boo gisee Boo gisee Max Mbargane daal xamatoo dara.
Damay fàtte li ma mën. Waaw.
Maanaam daal loo def xeeb ko.
Waaw, lu ma def dama koy xeeb, ndax Lamsaar dafa nekk loo xamante ne.
Waaw.
Max dafa am lu mu def si ñun. Mooy fula.
Te aussi dafa def si ñun suñu xol yi loo xamante ne ñun ñëpp dañoo nekk benn. Lamsaar mënoo xam ki mag ak ki nekk xale. Foofu ay champion ñoo fa nekk, ñoom Nees, ñoom Tidiane Faye, ay ñoom Négourel. Te aussi surtout kooku.
Waaw.
Négourel dama koy ñaanal.
Ah, moo Tyson 2 la am de.
si lu mu jëm. Waaw, ndax man kooku mooy sama idole.
Ku sa idole?
Négourel, man moom laay roy si bëre.
Ah, yow Négourel mooy sa idole.
Waaw.
Ok.
Man su ma amoon mbër bu may wax si làmb ji, Négourel laa koy jox, ndax xam la moo tax ma wax la lool, dafa ma dàq bëre ba ma xam ne kii moo ma dàq bëre. Loolu jafe na si mbër de.
Daf la dàq bëre.
Ba ma xam ko. Man dama mën a bëre de, waaye dama moom dama gis ku ma dàq bëre, muy Négourel la.
Kon digganteem ak Tyson 2 dina metti de.
Day am ndam.
Digganteem ak Tyson 2.
Su soobee Sëñ Bamba, su soobee Serigne Touba, day am ndam moom.
Ah, Siteu.
Te di nga toogaat ne Siteu waxoon na ma lool.
Yaa ma dig loolu.
Waaw.
Siteu, lan moo ko indi jàmm gën?
Jàmm gën, man jàmm gën laa juddoo.
Fa nga juddoo?
Man jàmm gën laa juddoo.
Koo fa dëkkandooloon?
Sama yaay, sama papa.
Sa papa dëkkoon na jàmm gën.
Man sama yaay, sama papa yëpp jàmm gën lañ dëkk, ñaar tal lañ jóge.
Waaw, ñëw jàmm gën.
Samay mag yëpp ñaar tal lañ juddoo, ñëw jàmm gën. Waaye man jàmm gën laa juddoo, man sama jëm bopp. Ma juddoo jàmm gën, jàng naa école suñ dëkk Jongwaar.
Ba ban classe?
Non, man classe Ngaakay laa yem.
Classe u?
Classe Ngaakay.
Classe u ndaar yi nga yem. Waaw, après nga ñëw nga après ñu indiwaat la Dakar.
Waaw, léegi après ba ma ñëwee fi Dakar fii, ma ñëw di jàng sa métier. Jàng naa Man tailleur laa doon def, te dama ko mën de, Malick.
métier. Luy sa métier yow? Ah, mais Siteu, yow tamit, yow tailleur bu toll ni yow.
Waaw, man métier, man ba may am 12 ans laa jàng tailleur. Ba ni ma mesuré nii may wax ak yow, su ma toogoon sama métier du làmb. Mbëri aussi tamit, waaw, may lancer message côté boobu, dañoo war di jàng seen métier. Ku si nekk da ngaa war a am métier.
Ah, mais yow, est-ce que métier bi yaa ngi koy def?
Man maa ngi koy def. Te yow Dinañ mës a def émission nga ñëw, waaw, xam nga expliqué.
Kon am nga machine ni? Ma ñëw nga ñawal ma.
Ma ñawal la, nga solu. Ma solu, nga toog.
Waay.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah, mais boobu Mais Siteu.
nga xam ne man dama jàng métier. Waaw.
Boobu nag war nga ko def, xam nga lu tax?
Waaw.
Yow xale yëpp dañ la teg bët.
Dëgg la.
Te xale yi dañu bëgg ci làmb ci te duñu am métier.
Dëgg la.
New ndekete bëri bi yëpp am nga métier.
Waaw, man am naa métier, te aussi man.
Yow kay da ngay nax boy
Man làmb, man làmb xale laa nag, waaye làmb man dama ci bëgg a def indi loo xamante ne.
Waaye yaa ngi màgg nga naan xale nga.
Waaw, non, waaw, maa ngi màgg, dama bëgg a nekk mag man.
Yaa ngi màgg.
Waaw, man magum jëmm laa.
Li ma gis nga def ko samedi.
Dëgg la.
Mbër mu ndaw du ko def de.
Waaw, loolu dëgg la, loolu yëpp si jàng la, ndax li waral loolu mooy nit loo kawe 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 kawe, jàppal na yow doo lenn, nit kese nga, munoo weesu lu dul nit. Te nit loo mën a doon doon nit, su dul nit doo dem. Est-ce que yaa ngi dégg? Ak loo am amam, soo romb, soo génnee si mbedd bi romb loo moomul. Te aussi Malick, man dama lay xamal benn affaire, man li may def.
Xam nga nag yow.
Waaw.
Da nga ma jaawale rek Malick, maa dàq Malick.
Waaw.
Càndum maa ko dàq fuuf, maa ko gën a rafet.
Dëgg la,
Maa ko mag nag fuuf, waaye maa ko gën a rafet ba léegi.
Waaw, ba tey yéen ñëpp benn ngeen quoi.
Waaw, mais maa ko gën a rafet nag.
Waaw.
Bul ñu jaaw parce que ba laay topp ci tali bi dafa rafet.
Dëgg la.
Te maa ko gën a rafet nag.
Yow, yéen ñëpp samay papa ngeen.
Waaw, loolu am na. Yow sunu doom nga.
Yaa ngi dégg.
Yow moom sunu doom nga vraiment wane nga ko.
Waaw, man seen doom laa, Waaw.
Boo ñu rombee di ñu jox respect. Ñun ñëpp te sa papa la ñu nag. Dëgg la, ndax Waaw, sa papa la ñu, sa nijaay la ñu.
Ak maa xam loolu. Man yéenay samay papa, saa su ne. Dëgg la.
Te it terewul ñu ngi seq làmb ji, yaa ngi bëre te xale bu yaru nga.
Dëgg la.
Liñ la ciy gën a ñaax nag mooy yàlla boo gis sa bopp, man loolu rek laa lay ñaanal.
Dëgg la.
Yàlla boo gis sa bopp ci li ngay def. Siteu, bu ñu continuer waxtaan bi tey, dama lay laaj loo xam ne sa digganteeg sëñ Sidi Mbacke.
Waaw, laaj nga ma lu ma neex. Man waa Daaru Salaam la. Man Serigne Sidi Mbacke, amaana kooku dañoo weesu affaire Serigne Max Mbargane mi du ma bàyyi ma fen. Kooku mun naa ne sama papa la. Ndax man heure bu nekk dama koy fëgg wax ko sama soxla. Waaw.
Lu la booleeg sëñ Sidi?
Sëñ Sidi, man dama nekk xale, ñun ñëpp ñu nekk ay ndaw.
Ñaataat boobu, ñaataat nga am?
Boobu man, waaw, man ba may xàmmee daal, ba may xàmmee Ba may xàmmee boobu maa ngi am ay 12 ans, 13 ans yooyu.
Bi ngay xàmmee. Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye instant boobu noonu la ñuy dem kër Sëñ Sidi Mbacke di ànd ak moom ak samay xarit. Yaa ngi dégg? Mu am lu ñuy def si ñun, dañuy digal ay daara. Yaa ngi dégg? Ñuy def. Far Yàlla ma am ku ma dëggal muy Sëñ Sidi Mbacke.
Mu sëñ Sidi. Waaw.
Ma jébalu si moom. Ba ma jébaloo si moom, waaw, chaque jour tamit, waaw, lu may digal mooy maanaam daal koo gis ku ne jàppal ne Sëñ Sidi Mbacke nga gis, muy Tijaan, muy Laayeen, muy Ñeseen, ñëpp.
Ndeysaan, ñoo bokk maam.
Waaw. Yaa ngi dégg? Mu nekk def si ñun loo xamante ne ay Magal Daaru Salaam su mu mosaan a jot, loolu mooy waral may bëre. Magal Daaru Salaam.
Lu waral ngay bëre?
Magal Daaru Salaam, jouru magal Touba dañ doon nekk Daaru Salaam suñu màggalee ba ngoon gi. Xam magal gi tàkkusaan bi.
Waaw.
Léegi magal gi si guddi gi day bañ ñu génn di tooñ di dafay affaire mu organiser genre làmb ci biir.
Ndeysaan, ci biir Ci biir kër gi, waaw.
kër gi. Ñuy bëre di bëre di bëre di bëre, chaque année mu koy jël. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, dafa dem ba affaire bi dafa dem ba ëpp doole.
Yow kay Mais Siteu, yow kay, yow làmbi màggal gi yaa kon moo la indi fii.
mbër fu nekk lay jóge di ñëw. Waaw.
Yaa daan jël làmbi màggal gi.
Waaw, man loolu Ci biir kër sëñ Sidi.
ci kër ëttu sëñ Sidi. Pour bañ ngeen doxi rek.
Waaw.
Mu organiser ngay jël làmb màggal gi.
Waaw.
Yow kay yàgg ngaa jël làmb kay.
Dëgg la, man bokkuma ak ñi nga xamante ne kooku dama bokk si famille maam daal nu ma mel. Man heure bu neex, heure bu ma neex mun naa ko fëgg sëñ Sidi Mbacke mu wuyu ma. Ndax man ak moom dañoo weesu affaire sëriñ, affaire yooyu.
Kon yow daanaka jëwriñ nga ci kër gi.
Waaw, maanaam daal man ci ngàttal.
Jëwriñ nga.
Waaw, waxuma la jëwriñ de, doomam la.
Siteu, da nga laaj Lac Rose, foo ko teg?
Yow xam nga ne sama bés instant yi laajatul ay dimanche ak ay samedi.
Waaw, bés mën nga ko bëri moom, mën nga.
Man bés bu ne, man bés bu ne mun naa ko bëre.
Lu la booleeg Lac Rose yow?
Non, làmb.
Nu leen làmb boole?
Waaw, xam nga leen dafa am. Xam nga mbër yi da ngay taxaw laaj benn mbër mu yaakaar ne yow da nga koo jàppee noonu wala leneen leneen. Ñun dañuy liggéey. Man damay liggéey pour teral samay waajur. Yaa ngi dégg? Pour dimbale samay xarit. Pour tamit sigil sama gox. Yaa ngi dégg? Kon man su ma waxee ne jox leen ma Lac Rose, man tey mënoon naa fi ñëw ne jox leen ma Gris Bordeaux wala jox leen ma keneen comme noonu fi def keroog, loolu du làmb. Xam nga ne wax ne jox leen ma Gris Bordeaux taxul nga bëreeg moom.
Waaw, tolloo goo ca, waaw.
Yaa ngi dégg? Lac Rose dañoo war a bëre. Instant yi dafa confirmer moom.
Waaw.
Dafa tegle ay defetam, yàlla ñëwaat amaat victoire.
Waaw.
Ku ko daan, dama ko téye daan ko.
Ku ko daan?
Waaw, Naar Sogas daan na ko. Ma téye Naar Sogas daan ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Instant yi dama liggéey ba yegg si, man laajuma koo xamante ne daf ma sut wala sama grand frère wala keneen ak keneen. Sama morom la, sama nawle la, te moom dama gis mu nekk champion. Waaw, ndax moom dafa am.
Waaw.
Dafa am xatar.
Waaw.
Waaw, ndax moom, waaw, xaw ma gaynde la, xaw ma nu mu doon noonu. Te man xam nga ne man der laa. Waaw.
Der ak gaynde.
Waaw.
Yow daal da nga naw Lac Rose ci ni mu mel rek.
Dama bëgg ñu bëre ndax dafa nekk lamb joo xamante ne aussi dafa nekk loo xamante ne suñu bëree du loo xamante ne ay affaire tëggu. Man dama bëgg a am xaalis, dama bëgg a sigil sama yaay, tabaxal ko kër gu rafet.
Da nga bëgg a am xaalis.
Waaw.
Am xaalis.
Voilà, dama bëgg am xaalis, moom am xaalis.
Moom am xaalis.
Kon loo xamante ne dama ko bëgg a utee si paay di am àq yooyu. Dama ko bëgg a amee sama nawle moom.
Waaw, non, dafa ndànk, waaw, dafa ndànk Siteu. Siteu, waaw, dafa ndànk. Kon doyal nga ci xaalisu paa yi.
Non, xam nga di bëreeg paa yi, xam nga tey imagine ngay bëreeg paa dóor ko. Affaire wala ngay bëreeg benn grand di dóor ko affaire, loolu dafa nekk loo xamante ne neexul si xol quoi.
Yow nag gis naa doo dóor grand yi.
Non, man Maxime Bargane dafa am lu mu def si man. Da ngay jàng xeex, jàng bëre, am gar.
Nee na bul dóor grand yi. Waaw.
Man su ma ñëwee, su ma lewetee ak yow, war naa mën a xam li may bëreeg yow. Waaye man Lac Rose du loo xamante ni du sama noon. Barke Ahmadul Xadim, sama nawle la, dama ko yéene. Te dama bëgg mu am, dama waaw. Te sama am-am mu ngi suñu loxo ñun ñëpp. Kon na ñëw ñu bëre si fula loo xamante ne man bëgguma mu yàgg de, saison bi dama bëgg a bëre bëre waat. Man su ma sañoon chaque weekend mu bëre.
Fi mu ne bu yàggee ci kan la?
Ci moom la. Maxime Bargane yaa ngi nii toog.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Assane Ndiaye ngi nii toog.
Jox nga ko fa.
Keneen ak keneen, moom su tëggee moom baax na, su tëggee keneen tëggee.
Baax.
Man nekkuma fi xam nga expliqué, waaye moom dama am si moom yéene, moom Assane.
Muy sa mbokk.
Ndax Baye Fall la.
Waaw.
Aussi dama koy lancé quoi. Ndax nit ak dëgg quoi, taalibe rek am solo. Fii mënoo fi jaay lu dul taalibe. Taalibe rek nga fi mën a jaay nit ñi. Am leen, waaye mënoo leen fi jaay alal, mënoo leen fi jaay leen. Assane su ko mënee tëgg baax na, keneen su ko tëggee baax na, waaye man aussi dama bëgg a bëre man ak Lac Rose, jóge foofu bëre waat ak keneen si fin saison bi.
Waa léegi bu Lac Rose seetee feneen nag, yow nooy def?
Waaw, ma fi seeti feneen rek.
Feneen am na fi.
Feneen am na fi. Waaye moom dama xam ne man ak moom mooy combat bi nit ñi bëgg.
Comme fan? Ah.
Waaye moom su demee feneen, ma seeti feneen.
Waaye yow feneen fan la foofu?
Dégg lu ma la wax, ay mbër rek, waaye dama bëgg a xamal ne nit ñi bëgguma lu yomb. Xam nga saa yi ma joxe combat Maxime Bargane du ma jox loo xamante ne baaxul si man, ndax xam na sama qualité. Waaye saa ñu ma joxee combat, ñu ne combat bi dafa yomb, Lac Rose champion la te Maa ngi dégg loolu, te man bëgguma sax combat bu may jël ñu naan ma diw yaa ko mën.
Yow yaa ngi dégg yaa ngi dégg loolu.
Dama bëgg jël combat ñu ne ma su la jàppee da lay rey.
Ok, boobu nga bëgg.
Loolu laa bëgg, chaque jour may gën a am sas.
Kon li ne si Siteu waneegu ko.
Non, du jeex.
Siteu, da nga wax ne victoire bi yaa ngi ko jox Luc Nicolaï.
Waaw, aussi loolu dama ci lancé lu rafet.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Luc Nicolaï dafa nekk nit ku baax. Luc dafa nekk nit ku baax, nit koo xamante ne taalibe la.
Man mun naa ne Assane bii loolu laa moom laa koy xoolee quoi. Yaa ngi dégg? Kon ba mu amee problème, man chaque jour saa yu waree taxaw damay dem.
Ndeysaan.
Damay déranger wu dem ba foofu. Kon man damay ñaanal Luc Nicolaï.
Kon victoire bi moom nga ko may.
Victoire bi moom laa ko may, waaye dama lay ñaan, dama koy ñaanal.
Ndeysaan.
Bëgguma ñu génn si fan yi néew te génnul.
Amin, amin.
Damay ñaan Yàlla, maa ngi dogg si barki Serigne Touba. Serigne Touba ak Serafal, maa ngi dogg si moom. Yaa ngi dégg? Ak sama waaw, sama liggéey ndey di dogg si ñooñu waaw. Ku tedd ki dooleel ko mu génn. Ay fan yu néew. Man loolu laa koy ñaanal te yàlla na Yàlla def loolu.
Jërëjëf.
Li ma wax noonu yàlla na ko Yàlla def.
Amin, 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 yàlla na ko Yàlla génne, amin.
Waaw.
Jërëjëf.
Te aussi tamit waaw, di sant ñi ma jàppale ñëpp. Sant sama grand frère.
Mais benn question rek après nga sant.
Waaw.
Siteu dafa bëgg gàllaaj trop te moom la jiital ci bëreem.
Non, gars yi gàllaaj la ñuy gis. Waaye man damaa gëm sama bopp. Waaw.
Gàllaaj gi nag.
Dëgg la, loo war a nekk la, làmb la te aar la.
Ah ok.
Xam nga aar dafa am. Mbër da ngay ànd ak waaw.
Daf ci am loo xam ne dégagement la.
Dëgg la, du bëre rek. Mbër da nga war a def loo xamante ne saa yi la nit ñi gisee bég. Am ñooy ñëwee. Mbër yaay jaay sa bopp. Nekkul ne arbitre day siffler rek nga songu nit ki, da ngay lewetoo xool. Li bëre bi laaj nga def ko.
Côté artiste bi, côté culturel lu mbër bi.
Voilà, ñun dañoo waaw, ñun dañoo dégg si aar. Ñun si aar la ñuy dox chaque jour. Kon yow waxuma la bëre bi rek. Mbër da nga war di dox si aar.
Côté culturel.
Waaw.
Côté artiste bi.
Dëgg la.
Voilà, avant arbitre bi sifflé.
Waaw.
Mbër mi artiste la d'abord.
Waaw, te loolu dafa war a nekk.
Ok.
Loolu dañ ko bëgg a dindi si làmb ji. Waaye di lancer aussi tamit CNG, loolu buñ ko dindi si làmb ji, am na ñoo xam ne loolu moo leen di bëggal. Préparation mbër bi lu muy Mbër bi lu muy tax.
Wàccaay bi, waaw, wàccaay bi.
Yaa ngi dégg? Loolu moo leen di neex ak mbër bi ni muy baaxoo. Kon loolu warul deñ. Yaa ngi dégg? Nekkul bëre rek. Su doon jóge fële rek mën na su waay kon waaw mun nañoo indi ñaari mbër rek ñu lewetoo sans tax gàllaañ.
Bëri. Voilà, léegi ñu jeexal émission bi, ñan ngay sant?
Waaw, ñu may sant mooy sant waa jàmm gën ñëpp, di sant samay fans club ñëpp. Sant waa jàmm gën, gars yi may bëggee foofu, waa Kër Massar, waa Kër Mbay Fall aussi fépp. Yaa ngi dégg? Di sant aussi tamit sama fans club bi nekk Mboro. Yaa ngi dégg? Di leen sant, di sant waa Touba, waa Darou Salaam, waa Kër Maam Cheikh Anta Mbacké, ñëpp di leen bëggee. Di sant kullu Touba kullu. Yaa ngi dégg? Di sant sama grand frère Mbay Ngoy ak grand Uldu. Yaa ngi dégg? Ay ñoom Góora Góora Baye Ma Sey, ñooñu dama leen di sant, di sant ay ñoom Góora Thiès. Di sant aussi tamit waa Fouta. Fouta Pièce. Fouta Pièce fii Difoncé, Mansour patron lamb seen. Fouta Pièce fii nii Difoncé, xëy na Mansour kii nii Assane mi xam na li ma wax. Ñoom dañuy sonn samay combat waa Difoncé. Yaa ngi dégg? Dañuy sonn si sama combat bu baax a baax a baax. Te Mansour maa ngi koy ñaanal Yàlla da koy defal ay tawféex. Yaa ngi dégg? Képp kuy jàppale Siteu ak fu mu mën a ne, maa ngi lay talal loxo man, di lay xamal ne man nit kese laa, mënumaa weesu lu dul nit.
Kañ ngay dem Dionewar?
Non, Jongwaar fa ni néew. Dinaa dem Jongwaar te aussi man li ma bëgg bésu sottee, bésu ma bëree ba bërewaat, dinaa bëre combat bërewaat muy trois combats ci saison bi.
Saison bi, waaw.
Waaw, ñun ñëpp ñu ànd dem Jongwaar dafa feet bu rëy.
Nga invité ñun ñëpp Dionewar.
Ñun ñëpp lay feet.
Billahi.
Invité 22 îles yëpp.
Ñu daje
Waaw, li Yékini doon def foofu dama ko fay def. Waaw, te loolu namaguma ko léegi, dama bëgg a bëre trois combats daan lépp dem foofu.
Balaa saison bi jeex rek ñun ñëpp ñu dem Dionewar.
Waaw. Waaw.
Kon o fogole séeréer.
Waaw, mi gidma nuun a paax, leya nuun jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu seetaanee combat yi nga xam ne ñoo jiitu drapeau bi nga xam ne ñu ngi ko tuddoon Salif Keita. Salif Keita nag di directeur général bu ANAMA, di agence nationale d'appui aux marchands ambulants, di responsable APR. Kon Salif Keita moom la ñu tudde woon combat bu mag bi diggante Siteu ak Malo Seras. Siteu nag Lamsar, Malo Seras bi nga xam ne mooy école de lutte bu ki nga xam ne mooy Falaye Balde. Kon combat bi moom ngeen di moom la ñuy dem seetaani, ñëwaat nag continuer sunu waxtaan.
Léeg-léeg nga war yëfi dooj. Dooj dooj yu tuuti ci arène bi.
Yooyu la def ay shadow, def ay benn série 100 mètres. Def xool tribune bi, man damaa bëre. Ñëw ba jege tribune loge, xool ñoo fa xàmmee. Ba nga jóg taxaw may la Abdou Aziz, ma gis naa la, talal la sama bët ne la gis naa la, maa ngi nii. Parce que dañu yaakaar ne mbër mi ci suuf gisul ci kaw. Man su may bëree, képp ku nekk lamb ci kaw dama lay gis.
Dëgg la Moustapha, Zoss ngi noonu ndeysaan. Xale bu Lansar boobu nga xam ni ñëpp genn wàll stade bépp trois quarts yi moo leen indi.
Ngi leen di xool ndax kenn takkul dara, kenn takkul dara. Arbitre bi laaj na leen, sifflé na diggante ñoom ñaar. Chrono bi dem na diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Malaw Seras.
Abdou Aziz, Malaw Seras dañoo séntu ci moom xeex, séntu ci Siteu bëre, te Siteu nee na na xeex ma xeex ñu xool.
Siteu moo Siteu pied droit la jiital, Malaw Seras pied gauche.
pied droit la ndeysaan.
Siteu féete seen ndijoor, Malaw Seras seen càmmoñ. Bu ñëwee def benn pas, Siteu arrière, Malaw Seras taxaw, Siteu digal si waat Moustapha.
Ñu ngi jàngante si day jaadu nag.
Ñoom ñaar a ngi noonu ndeysaan.
Préparation bi day yàgg te
Waaw, moom dafa yàgg. Siteu a ngi tàllal loxo ndijooram, Malaw Seras ñëw na ci digg géew bi. Waaw, ndeysaan, maa ngi nuyu ñëpp.
Siteu daa mel ni bëre lang la bëgg a bëre.
Waaw, maa ngi nuyu Mansour Mbaye ca France ak doomam Maam Fama sama yaay ak Ndey Lam, di nuyu Sophie Mbaye, ñoom ñëpp nekk France. Ñi ngi noonu neewaatoo ñoom ñaar, ñaari xale yi. Ah, Siteu dem na benn pas arrière, Malaw Seras. Siteu taxaw na léegi Moustapha.
Ñu taxaw di léewtoo.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Malaw Seras tàllalul loxo yi benn yoon Moustapha.
Exactement, day bañ Siteu jàpp ci loxo yi. Siteu
waaw, jàpp, attention. Malaw Seras door na léegi.
Door na benn crochet léegi.
Door na léegi, daje nañu, Siteu door na. Dégg nga ni ngi yuxut, Siteu dooraat na léegi. Malaw Seras ñu woon ginnaaw. Waaw, Siteu, Malaw Seras.
Malaw Seras téye
Malaw Seras téye na Siteu arrière, bàyyi na loxo bi. Siteu door na léegi, door na. Door na léegi, door bu dal, daw na jàpp ko. Siteu daw na jàpp ko Moustapha.
Ay geño, jàppante ay geño.
Jàpp geño. Teq na ko, teq na ko, teq na ko. Lal na ko. Àgg nañ suuf ñoom ñaar, sëgg nañu. Sëgg nañu ñoom ñaar Moustapha. Malaw Seras.
Siteu daan na ko. Jaadu na.
Siteu daan na Malaw Seras jël bu rëy.
1 minute 12 secondes, Abdou Aziz.
Mais Moustapha, xoolal, xoolal Malaw Seras Moustapha.
Waa Siteu Lac Rose day des.
Ah, dëkk na ko, dëkkaat ko de, dëkk na ko ba tey.
Waa yàgg na ko dëkk, mais day des.
Waaw.
Mais ngañ dëkkaat dafay jaadu, man contre ma ko dëkk kenn. Siteu am na droit dëkk Lac Rose, am na dëkk Ama Baldé.
War nañu mën a bëre.
War nañu mën a bëre.
War nañu mën a bëre. War nañu mën a bëre. Mais day xaw a yàq caf ka lamb. Attention, day yàq caf ka lamb.
Fan ban trajectoire nga koy jàppal tey?
Bon, en fait, Siteu boo xoolee ni mu bëree, xam na ne contact bi daf ko arrangé, mais pour mu contact foog mu xool fu mu ko kott ci ginnaaw, kott waa ji boot ko, mboot bi tàggali ko, mu seen ko sukkar bi ko.
Waaw.